Ok, leçon bi nag dafay aju ci dialogue bu am solo boo xam ne comme nga gëjoon a gis sa xarit wala koo gëj a gisanteeg, ngeen di ngeen daje di fàttalikowante, donc ak yeneen i programme. Jordan, it's been ages since we last met. Jordan, it's been ages since we last met. Jordan, naka mu? Gëj nañoo gisee de, gëj nañoo daje de. Baatu met mu ngi bàyyi ko ci to meet, muy daje. Meet mooy daje, met mooy daje woon. How have you been? How have you been? How have you been mooy how have you been mooy ci loo nekkoon, ci loo nekkoon nag. How have you been? Nu mu demee woon nag, naka affaire yi? What were you doing? What have you been doing? How was the life? Nu mu demee woon nag? Alex, wow, I can't believe it's really you. Alex, wow, I can't believe it's really you. Alex, wow, non, mënuma gëm ni kii yow la sax. Boo bëgg a wax ne ko mënuma gëm ni kii yow la, loolu nga koy wax. I can't believe it's really you. You mooy yow, really mooy dëgg, ndax yow la dëgg tan. I've been good, just busy with work. I have been doing well, everything was okay, but the problem is, just busy with work. Ah, maa ngi woon ci jàmm wala maa ngi ci jàmm sax de, kanaa liggéey bi moo ma téye nag, liggéey bi moo ma téye woon rek nag. Ok, just busy mooy xat, with work ak liggéey bi. How about you? Yow nag? How about you? Maanaam yow nag, ci loo nekkoon? What have you been doing? How have you been also? Fii tamit dinañ ci amaat beneen expression boo xam ne dinañu dimbali bu am solo, mooy noo mën a waxee ne affaire yi moo ma tënk wala nangam moo ma tënk. Ok, how about you mooy yow nag, moo tënk laaj bu jiitu bi. I'm doing well, thanks. Work has been keeping me on my toes. Ok, phrase moo nekk nii: work has been keeping me on my toes wala keeping me on my toes, bi nga xam ne ñaari ay yi dañ koy liiree. Maa ngi ci jàmm de, liggéey bi de moo ma tënk rek, moo ma tënkoon di moom daal moo ma jàppoon, loolu nuñ koy waxee. But I can't complain. What's new with you? But I can't complain. What's new with you? Waaye mënuma ñaxtu, mënuma jàmbat, liggéey bi lu ma tënkoon yëpp mënuma cee génn. Yow nag, nu mu demee? What's new with you? Lu bees say mbir yow? Not much really, just trying to keep up with the daily routine. Not much really, just trying to keep up with the daily routine. Dara nii rek, gis nga, kana di ko ñàkkante rek. Xam nga, just trying mooy di jéemantu rek. Léegi to keep up mooy téye, with the daily routine ak li may def ci bis bi, maanaam ma ci góorgóorlu. Have you been on any long journey lately? Have you been on any long journey lately? Comme nga ne kanaa dangaa nekkoon ci benn tukki bu yàgg? Kanaa dangaa génnoon? Have you been? Have you been on any long, long mooy lu yàgg, journey mooy tukki. Ok, lately li weesu. Actually, yes, I went to visit Gorée last month. Actually, yes, I went to visit Gorée last month. Temps yi, waaw, wax nga dëgg nag, gis nga, dama demoon Gorée nag, dama demoon seeti Gorée, Gorée laa demoon visit ko. You should join me next time. You should join me next time. You should join me next time. Ah, sama beneen visite bi ñëwaat de, maanaam bi ñëwaat moom dañoo war a ànd, danga war a ñëw fekk si ma. Baatu join me gis nañ ko ci English Class TV bi weesu, ci leçon boobu, mooy fekk si ma, maanaam àndal ak man. I'd love to. Let's plan for it soon. I'd love to. Let's plan For it soon. Ah, dina ma neex de. Waaw, ñu waaj ko bokk. Loolu moom nañu ko wutal plan, maanaam nañu teg seen plan bopp pour mën ko def. Dina ma neex de, wala bëgg naa ko. Definitely. Let's catch up over coffee next week and discuss the details. Definitely. Let's catch up over coffee next week and discuss the details. Waaw, nañu dajee ci place café bi, waxtaanee ko après semaine bi ñëw, ñu waxtaanee next journey bi wala next visit bi wala next trip bi nga xam ne lañu war a def wala next travel bi nga xam ne lañu war a programmer pour Gorée. Ok, definitely mooy waaw, comme définitivement dëgg la. Let's catch up over, nañu dajee foofa, nañu fa dajee. I'll text you to confirm the day and the time. Phrase bu am solo la. I will text you to confirm the day and the time wala and time. Dinaa la yónnee message mooy I will text you. Ngir lan? Ngir confirmer, ngir dëggal lan? Bis bi ñu war a dem ak waxtu wi. Good, great. Looking forward to it. See you soon, Jordan. Great, great. I'm so happy for that. Looking forward to it, Jordan. Waaw, maa ngi xaar. Ah, loolu am na solo, neex na ma de. Waaw, ba ci kanam, Jordan, comme temps bi jot na. Ok, kon ba ci kanam, ku nekk dem ci ay yitteem. See you, Alex. Take care. See you, Alex. Take care. Ba ci kanam, Alex. Nekkal ci jàmm yow. See you, Alex. Take care mooy nekkal ci jàmm. Take care mooy nekkal ci jàmm ci tàggatoo. Bu dee ni take care nag ci ndigal, comme mooy bàyyil xel. Exemple, take care of the phone mooy bàyyil xel téléphone bi, wala take care of your family, nga bàyyi xel, toppatoo sa famille bi. Fii la waxtaan bi yem, wala fii la dialogue bi yem, wala fii la namantikoo bi yem ci vidéo bi. Di la jox dig daje ba beneen vidéo, incha Allah. Comme que école tëj na moom léegi, daanaka yaakaar naa ni vidéo yi dina gën a mën a bari te dinañu mën a ko gën a programme bi bu baax a baax. Am na benn type vidéo wala ay verbe, ay kii, ay leçon yoo xamante ne ay dialogue kese lay nekk, mu war a nekk lu tolloog ci 100 dialogue yoo xam ne yu simple lay nekk. Commencé nañ ko ci English Class TV boobu tamit, mën nga dem di ko suivre bu baax a baax, ndax vidéo yu am solo la moom itam ci dialogue. Incha Allah dinañ ko topp ba 100 yi jeex, mooy ba 100 dialogue yi jeex, incha Allah, ci anglais bi ak ci wolof bi, ci yoon boo xamante ni dina yomb. Du tere tim ñu fàttali la ci Go for English bi nga xam ne moo nekk ci English Books in Wolof, moom itam dinañ ko continuer, incha Allah. Benn chapter moo des ci leçon boobu. Foofu tamit vidéo yi ñu fay def, loolu dafay aju rek ci livre yi nga xam ne lañ fay jàngale, nga xam ne livre bi ngay jàng, bu ko defee nga mën ko topp bu baax a baax. Lu aju nag ci école daanaka moo ñu doon tënk ba lu bari dañu ko mën a def, ndax bu ñu boolee vidéo yi, comme montage bi dafay xaw a jël temps ak école bi tim dafay xaw a jël temps, ñoom ñaar doo leen mën a boole. Comme nag école bi moom wala chaîne yi ndollal la ci école bi, waaye école yi nekkuñu ndollal ci chaîne yi, bu boobaa daanaka dañuy gën a mën a concentré bu baax a baax rek ci école yi. Waaye comme école tëñe nii, incha Allah vidéo yi wala leçon yi dina gën a mën a ñëwee comme ni ñu ko bëggee, incha Allah. Di la fàttali nga like vidéo bi. Vidéo boo seetaan, bu fekkee am na solo, war nga ko like. Loolu mooy lii wan YouTube, liy wax YouTube ne ko vidéo bi am na solo, war na ko mën a joxaat ñeneen. Ok, thank you so much. Bye.